Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, ginnaaw bi nuyoo, ziar leen bu baax, am mbégte si yéen, di leen ñaanal jàmm te di ko saako si yéen bu baax a baax a baax. Di leen wax ngeen wéy di abonné bu baax a baax a baax ci seen chaîne bi di Hamalma TV, te aimé vidéo yi, di commentaire, di partager. Di leen baal war aqaat bu baax a baax a baax te di leen baal àq, di wax Yàlla ñu Yàlla nangu ñu suñu koor. Koor gaa ngi tàggatoo, di wax lépp luñ ci jaam rek, Yàlla ne ko suñu Borom nangu bi jaahi Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Lépp jumte yi ñu ci def ak ñaaw ak rëcc rëcc yi ñu ci def rek, Yàlla na suñu Borom jéggal, defal ñu ko ay yiw tamit bi jaahi Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di leen topp comme ni leen ko faral toppalee rek, heure prière di waxtu julli yi di 28 mars au 3 avril 2025, waaye di 27 Ramadan 1446. Ñu ngi salaatu 5 heures 51 minutes. Suba si ñu ngi koy julli 6 heures 6 minutes. Tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15 minutes. Takkusaan ñu ngi koy julli 17 heures pile. Timis ñu ngi koy julli 19 heures 29. Géewe ñu ngi koy julli 20 heures 29. Di wax yéen ñi nga xam ne yéen féete ci yeneen régions yi, yu mel ne région de Thiès yaa ngi def moins de 1 minute, Saint-Louis moins de 3 minutes, Louga moins de 3 minutes, Diourbel moins de 5 minutes, Fatick moins de 6 minutes, Kaolack moins de 6 minutes, Ziguinchor moins de 7 minutes, Kolda moins de 12 minutes, Matam moins de 15 minutes, Tamba moins de 15 minutes. Loolu laa leen fii ci waxtu julli, heure de prière yi, waxtu julli yi. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax a baax a baax ci seen chaîne bi nga xam ne mooy Hamalma TV, te aimé vidéo yi, di commentaire, di partager. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.